Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bil ihsani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci seen TikTok bi nga xamante ne moom mooy Serigne Abdou Khadir Ba Djily, waaye tamit di ñu topp ci seen YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Serigne Abdou Khadir Ba, fas yéene defaat ak moom beneen émission yi nga xamante ne moom lañ baaxoo ànd ak moom, ngeen dégg ñu koy ànd ak moom ci fi nga xamante ne moom moo di TikTok bi ak seen YouTube bi. Tey ji lañu fas yéene waxtaan ak moom ci beneen tomb. Cheikh Abdou Khadir Ba Djily nag di jëmm joo xamante ne nit la koo xamante ne nitu alquran la, doomu daara la, doomi soxna la, waaye tamit lépp lu doomi soxna war a xam xam na ko, di borom xam-xam bu mag dëkk fi ci Touba. Mu nekk jëmm joo xamante ne bëri na ay téere yoo xamante ne bind na ko, ba ci tomb bii ñu war a waxtaane tey sax bind na ci ab téere boo xamante ne téere bu fës la, téere bu borom xam-xam yu bëri di jëfandikoo la. Ñu war a waxtaan man ak moom ci li nga xamante ne moom moo di firi gént. Serigne Abdou Khadir Ba nekk fii ci Touba, waaye tamit xam ngeen ne dana nekk foofu ci Dakar, léeg-léeg foofu ca Parcelles. Képp koo xamante ne soxla na ko sax dinañ joxe numéro ngir mën a jokkoo ak moom, ngir mën a waxtaan ak moom jëmee ci xam-xam bi nga xamante ne moom lañ waxtaan tey muy firi gént, ak yeneen i xam-xam yoo xamante ne mi ngi ci moom, ndax jàpp nañ ne géej la goo xamante ne bis bu set dañ ciy tànq rek, waaye li ñu xam ci moom moom jàpp nañ ne yàlla nañ Yàlla doolee taxaw rek bañ mën koo jàllale ba askan wi mën cee jariñu. Kon dañ koy bàyyi moom Serigne Abdou Khadir Ba Djily mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraayi. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay della nuyoo, di la sargal, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp te di ñu déglu ci internet bi, rawatina ci TikTok bi, muy ñu abonné ci compte bi ak ci YouTube bi. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaara nag bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baal àq. Comme ni nga dugge rek, fas yéene defateeg yéen ab jataay. Ñu ñaan Yàlla nag mu nekk jataay boo xam ne jataayu xam-xam lay doon ak jataayu jariñante. Ñaan suñ boroom tëbb ñu ndimbal ba ñu mën a génne loo xam ne mbokk yi jël seen temps ak seen yitte di ñu déglu, ñu mën ci jële loo xam ne dañ ciy jariñu. Kon nag ñu ngi lay wax bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily, macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ñu delluwaat di la ziyaare bu wér-wér. Si Abdou Khadir, xanaa ñu dugg nag ci waxtaan wi, dugg ci tomb bu muy laaj bu njëkk bi. Laaj bu njëkk bi moom mooy buñ bëggoon a xam gént ci boppam, lan mooy gént, Cheikh Abdou Khadir?
Waa Cheikh Moustapha, laaj nga laaj bu am solo. Lan mooy gént? Gént nag xam nga ne lu mata jàng la te lu mata xam na, waaye balañ cee dikk rek dañuy dellu ginnaaw tuuti ci doomu aadama ak ni ko Yàlla tëgge. Xam nga ne doomu aadama Yàlla da ko bind muy jëmm ji ñuy gis mu ne leng ak ruux ki nga xam ne moom la suñ boroom roof ci biiram mu mën a am ak dund. Ruux googu nag nga xam ne moom la Yàlla roof ci nit moo mën a am ak dund, dafa am yu baree bari yum àndal, muy am xel, nit ki di xalaat di xam, ak ar rawxaaniya nga xam ne nit ki bu nelawee xibaar yi nga xam ne moom lay toxale ci aalam yi nga xam ne yu wuutale, muy aalamul jinn wala aalamul barsaq wala aalamul laahut bata aalamul jabarut. Ruu googee nag mooy li nga xam ne mooy li am solo, ndax bi waykat bi di wax ne yaa xaadimal jismi kam tasxa fi xidmatihi inhad ila ruuxi fastakmil fadailaha fa anta bir ruuxi la bil jismi insaanu.
Kon nga xam ne ruux doomu aadama mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci moom, te buñ koy wax mooy rawxaaniya bi nga xam ne moo ne ci moom. Waxtu bi nga xamee ne sell na rek, day am ak ubbiku yu bare bare ci yi nga xam ne dafa nëbbu te Yàlla nëbb ko. Kon nga gis ni jëmmi doomu aadama dafa limité. Xelum doomu aadama ak lum rëy rëy rëy, di xel, di xalaat, di xam ay xam-xam yu wuute, moom it dafa limité. Ba ca ruuxaaniya nit ki moom nga xam ne bu sellee, suñ boroom mën na koy ubbil bunt yu bare bare yoo xam ne daanaka day mujj jege malaayika ci ay ci xam. Kon rawxaaniya nag buñ koy wax bokkul ak ruux. Ruux gi mooy yor dundu doomu aadama, lu mel na ak leer la suñ boroom roof ci moom. Leer googee nag mu roof ci moom moo tax suñ boroom ba muy sant malaayika yi ñuy sujootal doomu aadama, leerug yonent bi, leerug ruux yonent bi gëm roof ci suñ maam aadama moo tax fa sajadal malaikatu kulluha illa iblis. Iblis nag daa di rëy, daa di fiir. Moo tax Yàlla wax ne wala xad karam na bani aadama. Teral googu Yàlla teral doomu aadama mooy ruu gim def ci moom, te ruu googu ànd ak rawxaaniya bi nga xam ne bu ko nit sellalee day dem ba romb malaayika, waaye nag bu ko nit taqalee mën naa dem ba yées bàyyi ma. Kon ruux moo yor dundu doomu aadama, ndax ruux gi nga xam ne moo yor dundu doomu aadama, ndax nit ki bu nelawee day roppiku ci moom? Déedéet, ndax ruux gi saayu di jugee ci doomu aadama rek kooku day daal di faatu. Moo tax Alxuraan buy wax ne allahu yatawaffa al anfus hiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsika allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma, wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. Moo tax boroom xam-xam yi tudde ko al mawtul kubra ak al mawtul sugra. Al mawtul kubra mooy nit ki bu faatoo, moo xam ci nelaw la Yàlla rocci ak ruuxam, moo xam ci njàccaaram la Yàlla rocce ak ruuxam, waaye saa bu ruux gi daña ci moom day faatu. Wa yursilul uxra ila ajalin musamma mooy rawxaaniya goog nga xam ne mooy toxal xibaar yi di ko indi, di ko jox xel mi, xel mi jàpp ko wala xel mi fàtte ko, ba bu yeewoo mu mën koo xam wala bu yeewoo lu ko mën a xam. Leneen li nga xam ne moom lañ bëgga dolli foofu rek ci gént, liggéey boo gis nag dafa laaj ñu organiser ko, te ñaare ñun suñu waxtu dañ koo xaaj ñetti xaaj. Benn bi dañ koy wéetal suñ boroom ci sikar ak ci jàng Alxuraan ak ci lawraat. Benn bi ci lañuy jëflanteeg doomu aadama yi ci jokkalante ak ci ñiy ñëw di faju ak wala ñuy ñëw di ñaanlu wala ñuy gëstu xam-xam wala ñuy firilu gént wala leneen yoo xam ne Yàlla baaxe ñu ko ñu koy yëngatu. Beneen bi ñu koy gëstoo xam-xam, di dolli suñ xam-xam saa yu nekk rek, ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne képp ku bàyyi gëstu rek waratoo wax ci xam-xam, ndax xam-xam day dox. Moo tax yonent bi sala wax ne minal mahdi ilal lahdi, ak di bind ak di yokk suñ xam-xam. Ba tax na buñ sañoon ñi nga xam ne dañuy laaj gént, ginnaaw ci TikTok bi lañ koy defee, commentaire yi ñu koy bàyyi ci commentaire yi, duñ mën a tontu yépp, waaye nag bët bu set danañ ci jël lim boo xam ne danañ ci tontu lu baree bari suñ kéemtalaay kàttan, te incha allah dara du ci war. Lu ci waay lu ko waay mën a bind nag baax na. Boo mënee bind français des na la tontu incha allah, boo ko mënee bind ci arab des na la tontu incha allah, boo ko mënee bind ci wolofalit des na la tontu.
Ba ci anglais sax buñ la mënta tontu danañ xam li nga wax, donte duñ mën a tontu ñëpp, waaye nag danañ ci def suñ kéemtalaay kàttan. Waaye bu fekkee dañuy bëgg a topp téléphone yi saa yu nekk ci firi gént ak message WhatsApp bi, dana dem ba xaw a indi gàllankoor ci liggéey bi. Ndax léeg-léeg dafay am nit ñi ñëw ñoo xam dañuy soxla ci wàllu ñaan ak ci ak yeneeni mbir yu bari. Bu ko defee bu message yi bare wala téléphone bi bari ci wàllu gént, dana xaw a am gàllankoor. Te buñ sañoon képp koo xam ne woote nga rek ci wàllu woowu danañ la jël, wala nga bàyyi message ci WhatsApp bi danañ la tontu. Kon buñ sañoon daal ci wàllu gént gi ñu koy bàyyi message ci commentaire TikTok bi, incha allah danañ tontu suñ kéemtu lay kàttan. Waaw, ñi nga xam ne nag dañ ciy insister ci bëgg a woote, ñu xam ne kon bu boobaa danañ am nuñ jëflante ak ñoom ci li ñuy tudde faa ak yanara kuñ maas mask ak néeg. Ndax buñ ko toppee noonu rek dana am gàllankoor bu muy def ci suñu liggéey, te gënaluñu nit duñu woo wala diñu yónnee message WhatsApp te duñ ko tontu. Waaye ñi nga xam ne dañuy insister moom bu boobaa dana am nuñ jëflante ak ñoom ci ni ma leen waxee ci faa ak yanara guñ maas mask ak néeg. Ndongo daar yi danañ ko xam. Buñ ñëwee ci lan mooy gént. Gént xam nga ne li Alxuraan wax ne wa jaal na nawma subaata, nelaw ak lekk ak naan mënta ñàkk ci doomu aadama. Lépp lum ci bàyyee rek day am gàllankoor ci yaramam, ndax noonu la ko Yàlla binde. Nelaw day noppal doomu aadama, da koy jox ak wér, day dindi coonaam. Leneen li ci biirit suñu boroom day jaarale ci moom ay xibaar, ndax dañoo wax ne gént ci la awwalu maratibul kashf, lu ñuy wax ilmul ghaybi ci gént la tàmbale, mooy awwalu maratibul kashf, mooy ilmu gént. Kon ñi nga xam ne dañuy wax ne xayb kenn xamu ko, ñooñu dafa mel ni duñu déggu Alxuraan, ndax fi suñ boroom di wax ne alimul ghaybi wa shahaada wala yuziru ala ghaybi ahada illa man irtada min rasulin, illa man irtada min rasulin mooy ku ko soob ci ay yonenteen. Yonenti Yàlla nag mën naa bari, mën na ko jaarale ci gént, mën na ko jaarale ci nit. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko firi ci kanamu saxaaba yi, saxaaba yi sax daanañ ko daa ko firi. Kon boo waxee na xay bi kenn xamu ko, wala mel ne ak gàtt àlluwe da koy waral. Dafa bari ci nit ñi nag ñoo xam ne buñ tëddee guddi ci seeni nelaw, li leen di Yàlla di wan li ci njëkk mooy jeexital gi ngay jeexital ci bëccëg bi, wala li la wër, wala li ngay dund. Loolu ñaare boo tëddee guddi day feeñ ci say nelaw. Benn mën na nekk xibaar boo xam ne xibaar bu neex lay doon, benn mën naa nekk xibaar boo xam ne xibaar bu naqari lay doon, benn mën naa nekk ci yow, mën naa nekk ci li lay wër. Te ñaare nit ki bari na ci loo xam ne dañ koy won ci gént, bu xëyee gis ko wala bu toogee ay fan gis ko. Lu caagana nag lépp loo xam ne gént nga ko day daal di am, kon bu boobaa kon dana metti lool. Waaye gént mooy lépp loo xam ne nit ki bu tëddee guddi rek gis ko, loolu gént la. Waaye bu ñuy wax ar ruya as-sadiqa mooy li nga xam ne moom la la suñ boroom di wan, muy mbégte muy bàyyi ko ci suñ boroom, wala nga am yitte Yàlla dila ci wan dara, wala nga am naqar Yàlla dila wan yoon wa ngay jaar ba mën koo teggi, ak yu baree bare sax ba ñi nga xam ne nekk nañ barsax, nga xam ne dañuy soxla dara ci àdduna bëgg ko leen ko defal, Yàlla baaxe leen ñu mën laa ñu mën ñu lay wax ak ñuy wax ak yow ci gént ci ay batale yu bare bare. Xam nga ne gént buñ koy wax ci yonent yi la njëkk a tàmbalee, ndax Seydina Ibrahima alayhi salaam Bi ko suñ boroom doon ko digal mu rendi Ismaayil, booba gént la woon. Ndax bul fàtte ne Alxuraan moo wax ne: falamma balaga maahu sa'ya qaala ya bunay inni ara fi lmanaami anni asbahuka fandur maza tara qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Te loolu ci ay nelaw da ko suñ boroom wane woon. Xam nga ne yonent Yàlla Yuusuf bokk ci yonent yi nga xam ne moo gën a siiw ci wàllu gént sax, te mën nañoo wax ne sax ci gént ci la ak wilaayam tàmbale, ci la sax ay nattoom tàmbale, ci la sax far jaar ba am ak nguur. Ndax gént googu mu géntoon ci tàmbali soratu Yuusuf, te baayam waxoon ko ne laa taqsus ru'yaaka ala ixwatik, sa gént gi kat gént gu rëy la, bu ko nettali mukk say mbokk, ndax xam xolub fiiraanga ak pexeb saytaane moo taxoon mu tere ko, waaye teewul rek la war a xew xew ca. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gént waxyu bi ci la njëkk daan tàmbalee di ñëw ci moom, ak sax lu jiitu nga xam ne nekkutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ tudde irhaas, muy wàccaay. Daanaka suñ borom daana ko wan ci ay nelaw yoo xam ne bu xëyee rek, moom la suñu ndey Aïcha daan wax ne misla falaqi sobhi, maanaam day leer ba mel ni bëccëg ak fajar, te loolu gént la. Ba ci sulxul Xudaybi, gént gim géntoon ci Alxuraan nettali ko, muy laqad sadaqa Allahu rasuluhu ruya bil xaqi, ba aaya bi jeex. Gént googee lu bi ko suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam génte, dafa wax saaba yi nañ wàññiku, ndax mbir mi Yàlla wan na ma ci lu leer a leer. Te benn at wala ñaar at lañ ca tege, gént googu daal di réalisé wu. Kon gént ci yonent bi la njëkk a tàmbalee, ñëw rot ci gaayam yu gaa yu baax yi, ba ci ñëw rot ci ñun ñi nga xam ne tekki wuñ dara. Léeg-léeg suñ boroom wan la gént boo xam ne dalay dimbali ci li nga nekk, ndax dafa masa am genn kori goo xam ne waa ji dafa ñàkk ba mu dara, mu dem ci mbokkam moo xam ne dafa am ba jeexalul dara, ne ko dama bëgg nga lebal ma ab lim ci xaalis boo xam ne danaa ci mën a waree ba kori gi jàll. Wax ko nag baax baax yi nga xam ne moom la am ci ku dimbali mbokkam ak tuyaaba yi ci yu ko ci mën a fekk, waaye teewul rek kooku gàntal ko. Am kenn ku ko gis koo xam ne sax bokkuñu diine, kooko woo ko ne ko ñaata nga soxla, mu ne ko nangam, kooko daan ko koy lebal. Bi ñu tëddee guddi, mbokkam ma nga xam ne moo yoroon alal ji te lànk koo lebal, dafa gént suñ boroom wax ko ne ko gis nga sa kër gi àjjana la, moom lañ la waajaloon nga war fee ñëw, waaye bis ni ki tey jël nañ ko jox ko kee nga xam ne moo dimbale sa mbokk mi. Bim xëyee jabal si ci waa ji direct, ne ko léegi dama bëgg nga wax ma ñaata nga ko joxoon ma delloo la ko. Kooko ne ko déedéet. Mu ne ko lan nga gis ci guddi gi? Moom it daan koy nettali lim gis. Bim ko nettalee loolu mu xam ne ay pexem jeex na, kooku daan ne ko man de am naa ndimbal ak suñu boroom, ndax bis ni ko tey dugg naa ci diinay lislaam. Kon gént yu bare bari xeet yu mel noonu daf koy def. Moo tax xam-xam na boo xam ne xam-xam bu mata xam la, bu mata ràññee la nag. Te mel na ni jamono ji ñu ko xam bariwut, ñu ko xam bariwut. Bismillah kon wut, bismillah kon wut.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili ci tontu bu am solo boobu nga xamante ne tontu ko ci laaj bi. Ñu sant la bu baax, gërëm la. Mbokk yi, kon ma fàttali leen rek numéro bi nga xamante ne moom ngeen ko mën a jotee, 77 743 30 92. Foo mën a nekk ci àdduna rek, 77 743 30 92 moom mooy numéro am, ci ngeen ko mën a jotee foo mën a nekk ci àdduna. Sëriñ Abdul Xaadir, xanaa ñu dugg rek ci laaj bu ñaareel bi, moom moo di façon yi nga xamante ne gént am na ko. Lan mooy façon gént yi nga xamante ne am na ko, ak tamit njariñul gént ci boppam? Loolu mooy laaju ñaareel bi, façon yi nga xamante ne gént am na ko ak njariñul gént.
Waa Cheikh Moustapha, Laaj nga nag laaj bu am solo, xaaj yi nga xam ne moom la gént am ak njariñ li. Njariñ li moom mën naa ne ku ne xam nga ko, ndax ku ne ci sa bopp boo ko xoolee rek am na gént yoo takkal sa bopp ba xam ne suma ñaare suma géntee lii rek lii moo may dal, wala suma géntelee nit lii rek lii moo koy dal. Loolu ku nekk ci ñun yaakaar naa ne am na loo ci jàppal sa bopp. Xaaji gént yi nag, civilisation bu nekk wax na ci gént nam ko gisee ak nam ko xalaate ak nam koy dunde. Waaye ñun dañuy doyloo rek wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ci alquran wax, te doy na, ndax ma yantiqu anil hawa. Bu ko defee nag ñu jàngat moom dam ca wax. Dafa am xadis bu Abu Hurayra nettali radiallahu anhu. Xadis yi bari na sax, waaye dañ ci jël bosam. Mu wax ne: iza iqtaraba zamaanu lam takud ruya al muslim takzib, wa asdaqukum ruya asdaqukum xaditha, wa ruya al muslim juz'un min 45 juz'an min annubuwa, wa ruya thalaathatun. Bu njëkk bi mu ne fa ruya saaliha bushra min Allah, begte la muy jóge ci Yàlla. Beneen bi mu ne wa ruya tahzinun min ashaytaan, gént koo xam ne day jóge ci jax-jaxi seytaane, muy ñaar. Beneen bi mu wax ne wa ruya mimma yuxaddisu al maru nafsahu. Beneen bi mu wax ne gént goo xam ne xelam dooma aadama moo koy jàpp di ko ko wax. Kon ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu am luñ ci jàngate. Ruya saaliha mooy gént gi nga xam ne mooy bàyyi ko ci suñ boroom, jaare la ko malaayka mi nga xam ne moom la dénk wàllu gént, mu wan la ko ci ay misaal. Li ëpp ci nit ñi nag géntu misaal lañuy gént, mooy li buur ba géntoon woo firikati gént yi xamuñu ko, ñu ne adgaasu ahlaam. Moo tax gént maanu da cee baax. Buur ba lii la waxoon: wa qaala inni ara saba baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'un ijaafun wa sab'un sumbulaatin xudur wa uxra yaabisaat. Buur ba dafa waxoon ne dama gént yeen mbooloo mi juróom ñaari nag yu duuf, ba gént juróom ñaari gubi dugub yu wert sëq, gént tamit juróom ñaari nag yu yooy ak yeneen gubi dugub yu wow koŋ dee dara newu ci. Loolu lañ tudde géntuk misaal. Géntuk misaal nit ñi moom lañ ëpp lu ñuy gént. Mooy nga gént masalan xaj la dàq, wala xaj màtt la, wala nga gént war ci fas. Comme environnement bi ngay dunde rek, ñaari gént gi noonu la lay dikkee. Buur bi nag lii la géntoon: juróom ñaari nag yu duuf ak juróom ñaari nag yu yooy ak juróom ñaari gubi sëq, gubi dugub yu sëq ak juróom ñaari gubi dugub yu wow kong. Mu xam ne lii luñ ko wan la, ndax da ci am gént yoo xam ne kenn du ko nattable. Ci kanam tuddi dana ñëw ci nan ngay xame ne lii gént la. Moo tax biñ defee seeni pexe, def seeni pexe, xamuñu ko ko xam. Ñu wooyee yonent Yàlla Yuusuf, mu firil ko gént gi. Moo tax Yuusuf Siddiq wax ne Qaala tazracuuna sab'a sinina da'ban fama xasadtum fadaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakuluun summa yaati min bacdi zalika sab'un shidaad yakulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma taxsuluun. Mu ne ko juróom ñaari nag yu duuf yooyu ngay gis, juróom ñaari nag, 7 at la yoo xam ne nawet bi day barkeel. Bu ko defee nag ci ngeen profito li ngeen wara profito, denc li ngeen wara denc, ndax dana am yeneen 7 at yoo xam ne bekkoor lay doon. Xam ne buur bi géntam dikki na ñaari yoon, bii wane nañ ko ci aw nag, bii ñu wane ko ci gubu dugub. Ñaari gént day mel noonu, nit ki dana gént ñaari gént, fekk boobu genn kese lañ ko bëgga misaal. Bari na nag ñuy wax ne nag foo ko génte saytaane la. Déedéet, gént du doxe noonu, dafa am ay sew-sew. Ndax nag bi danga ko gént, nag wi dafa yooy, wala nag wi dafa duuf, wala nag wi bi nga ko génte dala doon dàq, wala nag wi dala mbëkk, wala nag wi danga gént mu faatu, ndax nag wu faatu day tekki kilifa gu faatu. Moo tax yooyu yëpp dafa mata xam, mata ràññale. Du caagane boo gisee nangam rek nangam la, déedéet, day am ay màndarga yoo xam ne danga koy topp. Kooku mu bokk ci ruya as-saaliha. Ruya as-saaliha buñ koy wax nag, du caagane mbégte rek ngay gént. Léeg-léeg suñ boroom wan la natt bu wara dal sa kaw, léeg-léeg suñ boroom wan la natt boo xam ne wara dal sa kaw. Wan gim la koy wan nag ndimbal la, ndax nga waajal ko ci ay sarax, ndax yonent bi wax ne sarax dana fanq lu bare bare. Bu ko defee liñ ko mën a misaale rek mooy xeer wu rëy woo xam ne war na laa dal. Bu defee say ñaan wala say sarax, xeer woowee day am lu koy toj, ñaan yi di ko toj, sarax yi di ko toj, ba daanaka bu la dalee nam waroon a mette du ne mette. Moo tax wan gi la ko suñ borom di wan rek ndimbal la. Wala boo ngay yootu dara mënoo cee jot, Yàlla xamal na ne lii du sotti. Yu mel noonu day am ci ñaankat yi. Man ngay dugg ci mbir moo xam ne dangay dugg rek, suñ borom xamal na ne lii du sotti, bu defee nga daal koy teg fi suuf. Ak yu bare bare, xise yu bare bare yoo xam ne mën nañ ko nettali te boobaa di jël temps bi. Waaye daal ruya saaliha li la suñ borom di bëggal, wala lum lay wattandikoo, wala natt bu wara ñëw ci yow, wala sax mu wan la sarax boo xam ne loola mën na koo fank. Bu ñëwee ci ñaareel bi muy ruya tahzinun min ashaytaan, tiitar guy bàyyi ko ci saytaane wala ak jax-jaxi saytaane. Nag buñ koy wax, iblis ma nga ca, jinne yi nga xam ne dañuy yàq ña nga ca, rab ña nga ca, ba ci nit ñi nga xam ne Yàlla dafa am num leen bindaale, loola ña nga ca. Ba tey koo xam ne dafa lay liggéey bëgg laa jàpp, am na noo koy gént ma nga ca. Pexe doomu aadama yi lay pexel ma nga ca. Ci lépp loo xam ne safaan la rek, loolu mën nañ ko caa dugal. Parce que ñaare ñi nga xam ne dañuy am rab, ñaare gént di joteek ñoom, rab yi di joteek ñoom, wala rab yi di leen dàq, di leen fitnaal, wala ñu gént nekk ci sabar, wala ñuy gént di xeex xeex bu mette metti, wala ñu gént ne ci ay jinne. Ndax da ci am xeetu gént yoo xam ne mën nañu wax ne gént seytaane wala gént rab rek, gént yi nga xam ne day yàgg ba mel ni une heure de temps, 2 heures de temps ngay toog di ko nettali, loolu bokkul ci ruya saaliha. Loolu ñaari jinne koy def wala say rab ñoo la koy def la. Kon bu waxee na tahzin min asheytaan, rab dugg na, seytaane dugg na, liggéey bu bon buñ lay liggéey dugg na ci biir. Ndax léeg-léeg ci baaxu suñ boroom nit di la liggéey wala di la fexeel, Yàlla wan la ko ci say nelaw, ñu xamal na ne kii diw mi Moo lay liggéey, liggéey bi barab sàngam la ko def, muy lu leer nañ, wala ci armel la koy def, wala ci nangam. Loolu bari na nit ñi niñ koy gisee, niñ koy génte. Beneen bi lu ñuy tudde ruya mimma yuhaddisul mar'u nafsa, gént yi nga xam ne moo ëpp nag ci li nit ñi gént, ndax du caagane waxtu woo nelewe ba yow rek gis dara rek danga ko wara wax, déedéet, ndax loolu moom ku ci bëgg dugg yaakaar naa du sotti. Mooy li nga xam ne mooy ëpp li nit ki lu muy jeexital ci xelam, wala loo xam ne xelam daf ko jàpp. Ndax nit ñi baree bari dañuy laaj: dama gént nekkaat école di jàng, wala boog dama gént sama dëkkab sàngam ba ma fa nekkee nangam nangam. Yooyu xel mi ci boppam moo jeexital ca loolee. Bu ko defee nag ñaare boo tëddee guddi mu la koy wanaka wanaat, wala nga gént na ci di seetaan lu mel ne film, boo tëddee guddi gént film boobu, moo xam film vampire la, wala sax nga toog di seetaan football nga gént géntaat football boobu. Yooyu xel mi ci boppam moo koy jàpp ba jeexital ci moom, nga xam ni boo tëddee guddi mu wan la ko. Loolu lañ tudde adgaasul ahlaam, wala gént yoo xam ne mu faltata, xam ne dafa tasaaroo, mëne su ko dajale ba koy mën a firi. Loolit adgaasu ahlaam la, bokkul ci gént yi ñu wara firi. Kon ci gàttal rek mënoon nañ cee wax lu ëpp loolu, waaye dañ lay delloo Cheikh Moustapha kàddu gi nga yeggale laaj yi, nga yeggale laaj yi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne tontu bi moom kenn xërantewul ne am na solo. Ma fàttali leen rek ne numéro bi ngeen ko mën a jotee moom mooy 77 743 30 92, 77 743 30 92. Képp koo xamante ne am na leen loo xamante ne rek lu mu ko bëgg a laaj, loolu jëm ci wàllum ñaanlu ak yeneen i soxla, mën naa jokkoo ak moom ci li nga xamante ne moom mooy numéro boobu. Waaye képp koo xamante ne tamit am na loo xamante ne lu mu ko bëgg a laaj ci gént la, mën naa dem nag comme ni mu ko waxee woon rek ci TikTok bi, laaj ko foofu mu tontu ko fa. Xam naa mu foofa lay gën a yembee, ndax xam naa jot géegi ni demee. Kon Cheikh Abdoul Khadir, léegi nag fi ma bëgg ñu dugg fi sang bi moom moo di léegi nag heure yi gént yi ak tamit nit ñi fi ñuy génte. Par exemple, dangay gis nit koo xamante ne day tëdd ci guddi gi nelaw gént, nga gis koo xamante ne day tëdd ci bëccëg gi gént. Ban moo ci gën a nekk dëgg ci ñaari gént yooyu, diggante guddi gi ak bëccëg gi, ak heure yi nga xamante ne bu ko nit géntee rek, ak li aju ci gént nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum gént gi nga xamante ne nit ki nga xamante ne bu géntee ñu moom xam ne kii moom gént boobu dëgg laa yéen demee, lan nga ñuy wax ci question boobu noonu?
Waaw, yaa ngi laaj waxtu gént yi. Gént ruya saaliha ak gént lu ñu tuddee xam ne seytaane da ci laxasu wala jinne, ak gént yi nga xam ne xel mee koy jàpp. Gént ruya saaliha nag, boroom xam-xam yi dañ ko takk ci ñaar. Benn bi ñu jële ko ci ay xadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne afdalu ruya ma kaana bil ashaar, maanaam gént gën ci gént yi, maanaam gént yi gën a leer ci gént yi mooy gént ga nga xam ne jamonoy njël la, jamonoy njël la. Ñu ci boroom xam-xam yi wax ne alxayluula tamit ñaare lu fa nit gént, lu fa nit gis gént la. Waxtul xayluula mooy jamonoy midi, 1 heure, xale waxtu woowu lay tàng bañuy dallu. Yaar yooyu mën nañ ko cee jàpp, waaye teewul na ñi nga xam ne seen rawxaaniya dafa leer benn, ndax di sikar tur Yàlla wala di jàng Alxuraan wala di sellal daal, ñoona seen rawxaaniya waxtu nekk Yàlla mën na leena wan. Xañ na sax incha Allah dana def beneen jataay ci jëm ci maratibul kashf yi nga xam ne kuy dox jëm ci Yàlla dana koy faral di ko dal. Ndax xam nga ne rawxaaniya boobu am na fu nit di yegg sax dana toog ci lu dul nelaw, Yàlla di ko wuññil ay mbir muy jàkkarloog moom, wala sax mu toog fi mu toog rawxaaniya bi ci boppam mu yëg ne Dem na barab sàngam ba ñëwaat. Loolu lépp comme ne ma la waxoon ci tàmbali bi rek, doomu aadama rawxaaniya la. Kon nit ki bu selle ba sell, waxtu wune mën naa gis lu ko suñ borom di wan, moo xam lu neex la, moo xam lu naqar lay doon. Waaye nag li ci ëpp ci nit ñi, afdalu ruya ma kaana bil asar, waxtu njël ñaare waxtu woowu boo ko géntee rek xamal ne gént la ci suñ borom la bàyyi ko, ñaare luy dikk la, luy am la. Te nan nga koy xame mooy waxtu woo géntee rek ba nga xam ne li gént la fi saasi moom da nga yeewu, bu gént gi jeex rek da ngay daal di yeewu, nga xam ne kon loolu benn la ci tegtal yi. Beneen bi luñ tudde gént goo xam ne seytaane da cee laxasu wala jinne, yooyu ñaare boo ci amee ab seetlu ci sama téere ba ma def sax def naa ci waxtu yi, muy lu jëm ci wàllu 11 heures ba minuit ba 2 heures du matin. Ñaare ñi nga xam ne dañoo am xeeti rab wala seytaane di leen dikkal wala mu am lu leen di tiital di leen dàqe, ñaare ci waxtu woowu la leen di feeñoo. Loolu takk-takk la ci. Wala boog ginnaaw julli, ginnaaw nelawi ginnaaw tàkkusaan, loolu moom dañ ko aaye bu baax a baax a baax. Ñaare ku koy def doo tàggoog bopp buy metti. Nelaw ginnaaw tàkkusaan moom jëm timis, ku koy def doo tàggoog rab, doo tàggoog bopp buy metti. Waaw, mag ñi dañ ko daan aaye bu baax. Beneen gént gi nag muy liñ tudde li xel nit ki di jàpp wala loo xam ne dafa jeexantal ci dooma xelam doomu aadama bi. Ñaari ñi nga xam ne ñooy jàngale physiologie, ñoom daanaka wàll woowu rek lañuy traité ci gént. Ba tax na beneen wàll wi nga xam ne day xibaar lu dikkagut, ñoom ñaari duñ ko gëm. Ak ñi nga xam ne sociologie lañuy def, ba ci ñi nga xam ne nit ki bu feebaree am na xeeti cauchemar yu muy gént, yooye te lawusu tabia la, jaxasoog tabia gi muy jaxasoo mu koy faral di gént. Waaye yooyu day fekk du ci mën a jàpp dara, mu faltata lay doon, ci adgaasul axlaam lañ koy dugal. Ñooñu seenub gëstu ci wàll woowu rek la jëm, moo tax gëmuñu wàllu baatin bi. Loolu xam-xam bu gàtt la ci. Am na leneen luñ bëgga dolli ci loo xam ne ñaare loole day faral di dikkal nit, muy xaatif. Xaatif mooy nga dégg kàddu gu lay wax te doo gis jëmm ji. Loolu lu bari mën na koo def, lu ci ëpp jinne daf koy def wala rawxaaniya daf koy def. Ñaare nit ki bu duggee xalwa lu mel noonu mën na koy feeñu, muy déggu kàddoom te du ko gis. Mën na ko ko wax nag ci nelaw, waaye mën na ko ko wax ci njëbbeer. Moomu ñaare ay waxam lu ci ëpp du nekk tawil. Léeg-léeg nag day waxe waxinu rawaan woo xam ne dana am tuuti tawil, waaye li ci ëpp nag du nekk tawil dara, ndax lim lay wax li ci ëpp lu leer lay doon. Loolu nit ñi ñaare danañ koy faral di gént, daan ma dema gént ñu ne ma defal nangam ak nangam ak nangam, wala jëlal barab sàngam ak sàngam ak sàngam. Loolu benn jinne jullit mën na laa feeñ wax la ko, sa rawxaan mën naa feeñ wax la ko, nitu Yàlla it mën na laa dikkal ci gént wax la ko. Loolu lañuy tudde xaatif, loolu lañ tudde xaatif. Kon ñu xam ne yooyu ci gént danay faral di dikke ci lu mel noonu. Am na nag ñu tudde borom bopp. Borom bopp mooy koo xam ne day gis lu baree bari. Am na ci yenn xeeti gis yu bari nag yooyu raba koy def. Boo jëfandikoo lu jëm ci wàllu rab rek wala téere bopp, dangay gis sa gént ya nga daan gént sax day wàññiku, nga xam ne kon raba la koy def. Waaye am na ci ñoo xam ne ay borom bopp lañ, Yàlla leen ko mooñaale, day am ci nit ñi loo leen bëgg a def rek buñ tëddee guddi Yàlla wan leen ko. Loolu nit ki mën na ko judduwaale, nit ki it mën na koy liggéey ci turu Yàlla wala ci jàngal Alxuraan wala mu sell ba Suñ boroom du ko wuññil yu mel noonu. Kon daal lii sëñ Mustapha ndax moom lañ leen indiloon ci wàllu gént, ndax boobu ba tey ñi ngi wax ci gént te defaguñ ci waxtaan. Ñu delloo la kàddu gi, xam naa mel na ni jataay bi ñu ngi koy waaje yëkkati, jataay bi ñu ngi koy waaj.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Khadir, ci tontu yu am solo yi jëmee ci tomb boobu nga xamante ne moom la ñu waxtaanee tey. Mu mel ne waxtu wi sax moo buuru jëm ci jeex, waaye doyluñu ndax liñ bëggoon a waxtaane yow ëpp na, waaye nag lu ci mel luñ ci am rek mu doy. Mbokk yi ñoo dégg tomb bi nga xamante ne tey moom lañ doon waxtaanee moom mu jëm ci wàllum gént, ngeen dégg tontu yu am solo yi nga xamante ne wax na ko ci Cheikh Abdoul Khadir. Waxtu wi nag moo xocc lool lool, ma fàttali leen numéro am, képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom ci Sénégal wala ci Touba gi mu dëkk ba ci Dakar gi nga xamante ne dana fa ñëw parcelle léeg-léeg, lépp loo xamante ne bëgg nga koo laaj jëm sa wàllum ñaan, sa wàllum yaram wala yu ñu demee, mën ngaa woote ak moom ci numéro bi di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Bu fekkee ne jokk ngeen ci numéro boobu, incha Allah rabbi di nga gis ngeen waxtaan, mu mën la caa defal ay ñaan ci kàttanu suñu borom. Kon Cheikh Abdoul Khadir, xanaa rek waxtu wi jeex na, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi. Lan mooy kàddu yi tàggatoo bi?
Waa Cheikh Moussa, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay sant yow ci wax dëgg Yàlla dalal gi ak temps bi nga jël. Di ñaan suñu borom rek lépp lu ci daw yiw mu boole ñu ko ak mbokk yi nga xam ne ñooñu doon déglu. Lépp loo xam ne njuumte la, suñu borom jéggal ñu ko, ñu xam ne rek du suñu jublu waaye suñu bëgg lu baax la. Jataay yi nag incha Allah dañ koy woyal ci ay fànn yu wuute wuute, nga xam ne tey moom dañ doon waxtaane ci wàllu gént, nga xam ne daanaka ba tey ñu ngi ci jox ay njariñ. Joxe yiñ ci joxe nag, loolu liñ ci jublu rek mooy koo xam ne yaa ngi topp te farlu rek, Yàlla dimbali la ba ñaare loo géntate rek danga ci mën a xam baax na wala baaxut, wala sax nga ciy dimbalee. Ndax àdduna lépp loo gis rek dafa limité wu, xañ na ay waxtu la wala ay jamono rek. Bu ko defee waxtu yi nga xam ne nekk nañ ko yéen, ñu profito rek li ci ji njariñ ñu gaaw ko jàng. Na xam-xam noppi la ak déglu ak mokkal ak jëfe. Bu ko defee boo ci farloo rek, Yàlla dana la dimbali ba lu bare bare danga ko ci mën a xam. Ndax tegtal yi ñu joxe moom duñu wax ne moo ci gën a wér, waaye fu wér lañ ko jële. Te itamit bari na lu muy daje, donte danan xam ne njuumte mënta ñàkk, waaye daal bari na lu muy daje. Bu ko defee nag boo ko jàppee rek, Yàlla dana la mën a dimbali ci wàllu gént ak ci njariñ yu bare sax yu ñuy joxe incha Allah. Kon ñu ngi leen tàggu ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel émission bi lee, waaye jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci laaj yi ak tontu yu am solo yi nga xamante ne tontu na ko jëmee ci li nga xamante ne moom mooy émission bi. Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey émission bi ñu doon amal ak tey Serigne Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram ci li jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo di wàllum gént. Dégg ngeen li nga xamante ne noonu la ci doon leeral. Bu weesoo yi sax am na téere yoo xam ne daf koy bind moom mi ci gént, ak yeneen i téere yoo xam ne daf koy bind. Boo jokkoo moom incha Allah dina la ci andi ay leeral. Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily la woon tey jile ñu waxtaane tomb bu am solo boobule. Kon mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm yéen ñëpp. Képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, ma fàttali leen numéro bi 77 743 30 92. Xam naa sax yéen a ma gën a xam numéro bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.